Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, gis ngeen audio yi, audio yu am solo la yoo xamante ni suñu benn mbokk moom moo ko def, ñu koy wax Modou Ngom, dëkk ba Touba nag. Mu nekk nag audio yu ama am solo ci xew-xew bi nga xamante ni moom moo xew ci diggante Gana Messere ak mbokki muritam yi, nga xamante ni dafa am lenn loo xamante daf ko waxoon fan yii paase, ne sëriñ bi dafa am benn waay boo xamante ni sàcc la, dafa sàcc benn nag. Bi mu sàccee nag bi, mu daw dugg ci benn kër, fekk fa sëriñ bi. Sëriñ bi seexal ko ba ña ko doon dàqi mujj nekk ay taalibeem. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom la seen maam sëriñ bi seexaloon, ñoom ñoo dajaloo nag di wax Gana Messere na wax kan la mooy kan moo nekkoon sàcc bi. Mu nekk nag problème bu rëy. Nañu njëkk a teg waxu waay yi gaa yi ba pare, suñu paree ñu teg audio Serigne Modou Ngom yi yu ama am solo la nag. Baarakallahu fiikum. Aha.
Def Sëñ Tuubaa defarul faq te moom am na loo xam ne seex sépp maase nañ di ko laaj, mooy ki nga xam ne daa sàccu nag dugg ca kër Sëriñ Tuubaa gi ci njaareem, Sëñ Tuubaa seexal ko mu génn, ña ko doon dàq jébbalu ca moom. Gànna nag génn wax maami kan la ci mbooloo mi. Mbooloo mi yëpp nag lu mat 500 seex ñi ngi dajaloo di xaar. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi àdduna bi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi, jàkkaarloog jumaa ju sell ji. Mbooloo mi ngeen jàkkaarloo itam di sëti mag ña àndoon ak Seexul Xadim, dënk ci kuréel gu ñuy wax Daayira Tuubaa li Abdil Muridi, comme noonu ko Sëriñ Mbàkke leeral rek. Waaye ñu xam ne it suñu jataay bi bu ngeen ko gisee xam ne yoonu murit ñoo fi daje, waaye seen yitte jëpp mooy seen maam yu tedd ya àndoon ak Seexul Xadim, te am jëmm joo xam ne lu mu am micro ko ko may, mu dem bay dendale suñ maam yi ak yeneeni kàddu yoo xam ne suñuy teggi may ñuy jar ci. Ñu bëgg a jël suñu kàddu nag ñun mbooloo mépp, xam ne képp ku man di doon du nguur soosu Mesere rek, xaw ma nu mu tuddati, waa jooju Mesere, ñu xam ne loolu mu wax ci ay maamam rek la ko la am, waaye amu ci suñuy maam, ndax Sëñ Tuubaa àndut ak kenn ku bon. Sëñ Tuubaa defarut wuyu, Sëñ Tuubaa defarut bandi, Sëñ Tuubaa defarut faq. Te moom am na loo xam ne seex sépp maase nañ di ko laaj, mooy ki nga xam ne daa sàccu nag dugg ca kër Sëriñ Tuubaa gi ci njaareem, Sëñ Tuubaa seexal ko mu génn, ña ko doon dàq jébbalu ca moom. Gànna nag génn wax maami kan la ci mbooloo mi. Mbooloo mi yëpp nag lu mat 500 seex ñi ngi dajaloo di xaar mu wax maami kan la, maami kan ay sàcc bi. Ñu xam ne it ñi nga xam ne yéen a ngi ci télé yi di waxtaan.
Mbokk yi, xam naa ñu teg Serigne Modou Ngom audio yu am solo yi nga xamante ni def na ko ci.
Ah, nii la. Asalaamaaleykum Daaru Sunna. Ah, Gana Messere yi wax na wax joo xam ne du dee xawedi de, waxam yi de du dee xawedi. Ñoom sàccat nag lañ doon seexal. Man de weduma ko, ndax ku ñu mujj a seexal dëkk na ci gouvernement bi la doon liggéey, ñu nar koy indi problème, mu ñëw làqu foofu. Ba mu fa làqoo ñu seexal ko, te bari na ay nag yu mu fay indi lool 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 lool. Te dégg naa ku jubadi la woon fu mu doon liggéey, ku jubadi la woon fa mu doon liggéey. Ñu nar ko ate, mu daw ñëw ci kilifam, mu laq ko, seexal ko, jox ko mbooloo. Te bari na ay nag yu mu fay yóbbu lool. Moo tax Gana Messere lu mu wax fenkat la, mais lii war nañu def taxaw jàngat de, gars yi war nañu cee jàngat de, taxaw jàngat li ñuy wax taxaw jàngat. Waaw, gars yi diggante yoo ay sàcc nag lañ doon seexal. Ah, nii la mën a demee. Gana Messere nag ko xam histoire la, digg affaire bi foofu la jóge. Messere ko am histoire la, gëstu na boo xam ne seex yi yëpp ay sàcckatu nag la ñu woon. Kon taalibe yëpp dañoo sàcc seen nag. Kon nag ngeen taalibe yi war ngeen a muus, ñu fay leen seen nag. Gana ko wax, Gana Messere moo ko wax. Waaw, nee na seexal la ñu sàcckatu nag, sàcc ñu dàq la nga dugg ci kër gi ñu seexal la. Kon frondeur yi foofu la ñuy tàmmee, ku jël fraude dugg nga raw, ku am oto bu amul kayit nga raw, ku jaay médicament bu baaxul nga raw. Est-ce que du foofu lañ ko?
Affaire bi am na taxaw seetlu de. Gana Messere moom dama ko doon weddi moom, mais lii moom yar naa taxaw seetlu ba xam Gana Messere lu mu wax dëgg la wala du dëgg, parce que xaw naa yéen maanaa de, Yàlla xam rek. Waaw, seex sàcc ñu seexal la jox la mbooloo, mooy mbooloo mi yëpp nañu sàcc jox la rek. Digg affaire bi foofu la jóge, seexal ay sàcc. Gana léegi lu tax duñ ko porté plainte? Duñ porté plainte nit. Xam nga lii moo gën a yéenu maa la porté plainte ko ne ko aywa li nga wax foo ko teg, waxal foo ko teg, mais duñ ko wax parce que Gana dafa laal seen góom. Gana yàgg nay wax, kenn noppaloo ko, mais bu mooy feeñal secret yi, secret yi ñoo nar a fay, secret yi dong la moo tax ñu bëgg ko noppiloo. Waaw, parce que toog fi ko wax yaa moom da nga ci nga bokk te Gana dof dëgg la.
Loolu kay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Modou Ngom, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Sa audio yi daal moo koy déglu, dama ree ba bëgg a dee. Sëriñ Modou Ngom, léegi yow da ngaa mën dajji de. Allahu akbar, léegi moom da ngaa mën a dajji moom. Sa analyse bi nag dafa am solo de. Li nga wax dëgg la de. Ah, est-ce que tamit du kooku ngay junj noonu mooy Béthio? Def naa moom ngay junj de, est-ce que du moom? Waaw, parce que moom tamit dafa jubadi woon ba gars yi bëggoon ko créer, mu daw comme làqatu ci sëriñ bi. Te ñoom tamit façon nit ku nekk la ñuy seexal. Mi nga façon nit ku nekk ku ne la ñuy seexal. Exemple, seexaloon nañ fi kii, du ñoom nag ci tarixa boobu, mais seexaloon nañ fi Mohamed Ndao Tyson lamb, mbërukatu lamb boobu, bërikatu lamb boobu. Naka noonu tamit seexalaatoon nañ fi benn woykat, ancien woykat, gaañu na sax, ñu koy wax Demba Dia Rock Mbalax mi ngoog. Kon daal tasawuf moom mi ngi noonu. Ba pare boo ci dollee tamit seexal nañu ku mel ni Baye Cheikh Ndaw, nga xamante ni moom dañ ko seexal uniquement pour saaga nit ñi ay ndey ak baay ak pour su ko defee nee na bu la saaga boo waxee amin rek ñaan lay doon ci yow ak yeneen ak yeneen mi ngoog. Sey suñu borom Yàlla li muy wax rek.
Xaw gaa nekkul fi gaa tay na kaw problème bi moom démarré léegi mu xaw a yàgg sax gaa ni tay xaw gaa nekkul fi gaa tay daa am pele jaade gaa ne tay daa dugg di rubb rek gaa da wax kan moom bu yàggee ba fa mu wax loo xam ne dañ ko naan kaa yàgg wax waaye temps yi pele ñaa dëgg la damaa xaw a ñib si temps bi waaye nekk fi woon.
Leen di mel ni ñi xam na ne man loolu bëgg a wax sa xeeb ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayo waa groupe bi ñu ngi lay ziar daal. Tappale bi nekk ci gaay yi, man loolu laa xamul. Gànna ñaata yoon la fi ñëw wax ci ay kàddu bokkaale, jël sëriñ bi teg ko ci kaw koo Yàlla. Ah, loolu génnuñu ci kaas, du ma xamul la la ñuy kaas nii nag moom. Waaye nag léegi bàyyi ba mu wax ci seen leen kàddu safaar bi jëmee seen mag ñi daje fi di rëy làmmiñ di mbele leen di mel ni ñi xam na ne man.
Maa ngi siyaar daara ji ñëpp, bàyyiwuma kenn, di siyaar Abo Jamil, di siyaar maanaam ñëpp, maa leen di nuyu waa. Mais leen di daana ko yëgal moom ngeen dégg ko tey jii nga gànn mi xam nga fu muy mujj. Ahmed Cissé na mu def mottu dem Amérique lay def. Bu demee dëgg gi nga xam ne ni maanaam mooy dëgg, waaw, dëgg gi nga xam ne mooy dëgg ci dëggantuwut, mu dem bitim réew di ko fa wax ci kenn du ko mën a dara. Buñ ko bëñ nañ ko may jàmmam ca bàyyi ko. Waaw, gànna gay yàgg naa wax, xanaa kay maanaam jamono yi bëgg a soppeeku rek ah ci Yàlla. La ilaha illallah, ay dëgg bu ñëwee rek ne dem.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Moom ñëpp xam nañ ne li diisal poosam mooy micro yi mu yore mooy diisal poosam, te it lépp ci ay nar la koy amee. Nar mooy diisal poosam, nar mooy tooyal ceebam, nar mooy tax moom ay oto yu muy dawal ak yeneen ak yeneen.
Moom kenn du ànd moom, kenn du ko faral. Waaye waa ji di radd Gànna moom day wax dëgg Yàlla, man maa ngi ko doon xaar feneen fu bokk lëg fii, ndax Gànna maamam la wax. Waaw, kii di wax ni xëy na ma Gànna dafa wax maamam, waaye Gànna yàgg naa wax maam ñëpp, yàgg naa wax maamu ñëpp, te mooy saxaaba yi. Gànna yàgg naa jël ay nit ordinaire di leen teg ci kaw saxaaba yi. Gànna yàgg naa jël benn sëriñ di ko teg ci kaw yenent bi. Te jamono jooju waa ji mu ngi nii deful dara, deful benn relation, kaasu ko, naqarlu ko, defu ko dara, mu ngi nii ne nemm nemmaar bal. Waxuma sax Gànna, Gànna dafa tuuti, waaye sëriñu Gànna mi ci jal bi, waaw, ki nekk ci jal bi, wax dëgg Yàlla, ñun waa Sénégal ñëpp dégg nañu moom mu taxaw manque respect borom asmaanu suuf. Mu ne bu Yàlla taxawee, yéen bi taxaw, bàyyi diw taxaw, te bàyyi diw nitu ordinaire la. Mu ne bu boobaa dafay romb Yàlla, romb yeneen bi, dem ci bàyyi diw. Waxaat na fi ni benn siège bu amee, Yàlla taxaw, yéen bi taxaw, bàyyi diw moom du taxaw. Xaw ma kuy toog, waaye bàyyi diw du taxaw. Ça veut dire que kon Yàlla bu taxaw, yéen bi taxaw, fekk benn toogaay moo am, kon bàyyi diw mooy toog. Ba tey moom góor gi ci jal bi nga xam mooy sëriñu Boy Mestre, moom nee na ñi nga xam ne duñ julli, duñu woor, loolu Yàlla moo leen ko jagleel. Te kon xam ne loolu tuumaal borom asamaan ak suuf la. Moom dafa tuumaal Yàlla, dafa tuumaal Yàlla. Ah, te Yàlla nee na: wa man azlam mimman iftara ala llahi kadiba. Yàlla nee na kooku moo dàq tooñ. Ah, ki may tuumaal kooku moo dàq tooñ ci nit ñi. Waaw, kon gis nga moom lim def moo rëy moom moomu. Te loolu kat ba tey yemul foofu de. Moom ñëwoon na bu demee ba yemal xiyaam, mu am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yenent bi, te amul ngërëm bu bàyyi diw, te bàyyi diw nit ordinaire soxlawul. Demaat ba wax ni lu bàyyi diw amul aljana moom soxlawu ko. Moom paa boobu nga xam ni façon wax ju ñaaw ju ne yàgg na ko wax di ko jëmee ci borom asamaan suuf. Léeg-léeg danaan mooma ñor nanga mooma ñor. Waaw, wax naa ko te duma ci delloo ginnaaw, da koy faral di baamtu lu bare bare bare, moom paa boobu. Te paa boobu kat mooy sëriñu Gànna, te li mu wax noonu, wax dëgg Yàlla, moo gën a rëy li Gànna wax. Waaw, moo gën a rëy li Gànna wax. Paa boobu moo yées Gànna 100 000 yoon, ndax moom day saaga borom asamaan ak suuf, saaga yeneen bi, saaga ay saxaabaam. Ñoom ci loolu lañ dëkk. Moom saa yu defee discours day bokkaale, moom paa boobu. Kon kuy wax kay dangay wax ci paa boobu, mais mënoo gis paa boobu wax lu yées nga romb ko ñëw ci Gànna, te Gànna li mu wax àggul foofu. Waaw, lii nag lu mu doon Sénégal dafa naqaree wax quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom kay balaay wax Gànna na wax ak kële, te du kële dong dong de. Booy Kara taxaw na fi daal di weddi ya xam Yàlla def ne badiu samawati wal ard wa ida qada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun, suratu Baqara. Xam lii la Yàlla wax. Yàlla nee na man maa fent asamaan ak suuf. Gànna booy Kara dafa ñëw weddi loolu. Kara nee na Yàlla li mu wax loolu wéru. Kara nee na Yàlla bindul asamaan ak suuf, sama maam moo bind asamaan ak suuf. Immédiatement fii la ko waxee Sénégal, ñëpp dégg, kenn wax ci dara, ñoom ñëpp ñu ne cell. Kenn ci ñoom génn àdduna léegi, waaye moo taxaw fii daal ni diw mooy Yàlla, diw mooy Yàlla, kenn wax ci dara. Ñoom seen porte-parole bi fii la taxaw ni diw mooy fal, mooy folli, daal di weddi Alquran. Te Alquran ne woon na: qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Ali Imran. Mu daal di weddi laay boobu. Moom mu ni Yàlla nee na mooy fal, mooy folli, waaye loolu wérul. Yàlla falul, folliwul, diw mooy fal, diw mooy folli. Moom seen porte-parole nga xam ne ñoom ñëpp ñoo yem, dañuy weddi Alquran suba ngoon guddeeg bëccëg, di weddi xadis suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Koo ci gën a fonk moo la dàq bokkaale. Bidaa moom, bidaa bu dee wàllu bidaa, ñoom dañ ko séddoo. Léegi lan moo tax ñoom ñëpp di romb ñee nga xam ne ñooy faral di bokkaale bokkaale yu métti, te ñoom ñoo yar ñii? Waaw, booy gànne mi ñee ñoo ko yar, formation bee di génne. Waaw, li muy wax ñee, li ñuy wax.